Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di leen dalal ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. May nuyu bu baax Mamadou Mohamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay sant. Nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu waa Pire gi yëpp.
Ndeysaan.
Di sàkku nag ñu ñaanal ma.
Amin.
Boubacar, ñaanu Pire. Loo mën a def ngir am ko, wut ko.
Day piir.
Yaa ilaaha illa.
Ñaan piir.
Ci alxuraan lañ koy tibbee.
Maa la ko wax.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp. Nuyu nag waa Sénégal, sant leen, gërëm leen.
Ñoo ngi lay fay. Ci turu waa Pire maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Xam nga lan lay reetaan? Programme bu bees bi ma ko joxee. En fait copie bi quoi. Dañ ne xalaas 8h45 la war a commencé ba 9h15. Tey ñu commencé 9h15.
Waaw, mais.
Noo koy faral di waxee, wàcc ñu. Tongal nga ñu, Boubacar.
Leen naa la ko wax.
Waaw.
Ay rajo ngi fii bëgg publicité, dañuy xëy suba ba ngoon tàkk.
Waaw.
Di wut publicité, amuñu. Yow am nga, teyel, dégg Waaw.
Ma tegale ci leneen. Heure publicité yi demee ma topp leen.
Ah.
Gaaw leen ci li ngeen def, damay dem quoi.
Salaamaaleykum.
Ça va, na ngeen def? Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi leen di nuyu.
Maa ngi nuyu Ndoye Bane moom pire sañu xoor fa ñàmbi ja ñoree bay puuj. Ndax waa ji loolu ma bëgg, loolu la bëgg may wax. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def? Ñu ngi sant bu baax. Heure bi jot na, ban la ñuy jiital?
Ban nga bëgg ñu jiital?
Non, Tey neexul, neexoo deret, lu xew?
Non, boobu man kontaanu ma de.
Oui ma.
Lu xew?
Nañ teg xalaas yi te dem quoi.
Ndoye.
Waaw.
Da nga ami partenaire diwlin J'adore.
Waaw.
Dafa ñëw depuis démb.
Waaw.
Dugg si.
Waaw.
Diwlin J'adore boobu, mën nañ ko fekk ci magasin Auchan yi. 1 litre.
Waaw.
990 francs.
J'adore.
Bidon 5 litres. 9990. Xanaa loolu dimbal njaboot la. Ah, mu doon promotion bu mag jëm ci maanaam tamxarit ji.
Te gis nga ñi ne waa dëkk bi moytu dëwlinu mbuus yooyu.
Sawaay, non, bàyyil noonu.
Non, dëwlinu mbuus yi nag nañ waxante, dëwlinu mbuus sax, est-ce que waa assemblée wote wu ñu tere mbuus ci dëkk bi?
Ah, sawaay.
Nga mbuus dëwlin ji teg ko jeeg boo xam ne jeeg bu aay nag du jël dënd dëwlinu mbuus de.
Sawaay, wuy ma.
N'est-ce pas, J'adore am nañ ay butéel yu ndaw.
Waaw. J'adore am nañu butéelu 1 litre.
Waaw.
Ak bu 5 litres.
Soo sottee tëjaat teg, waaye mbuus ma soo ko ubbee doo ko mën a tëjaat, mu tuuru ca waañ wa salte, mbóot yee ñëw. Ah, ñoo bañ a jeeg boo xam ne fa yoru waañ wa ami mbóot, te diwlin yooyu day xëcc mbóot. Non, c'est vrai, àdduna bi suy dox da ngay dox ànd ak moom. J'adore créé na ay butéel yu ndaw yu rafet kay, ngeen jënd ci. Te naan Waaw, ñëwal.
Wooy, au secours. Oui ma, Papa Ndiaye Coppet lu mu waxoon du au secours.
Waaw.
Waaw, ñu àndandoog Motorola, ñoom tamit ñu ñëw àndandoog ñun, taamuñu. Sponsorisé li nga xam ni moom moo di maanaam seen émission Xalaas. Motorola tey, xam nga Moto G5. Moom moo nekk foofu nga xam ni moom moo di ci Xuma et Frère. Di Moto G5 bi nekk Colobane. Moto G5 nag dafa nekk boo xam ni dafa am design bu captivant, maanaam coque boo xam ni dafa doore, am ay performances yu illimité, design bi métal la, batterie bi am 2800 milliampères heure. Maanaam nga mën ko charger charge bu gaaw, am flash avant ak arrière, am RAM 3 giga, am processeur, lépp lu ñuy wut ci téléphone. Maanaam lépp lu ñuy wut ci téléphone dernière génération, mi ngi ci Moto G5. Fekk ko Xuma et Frère.
Moto bi.
Waaye nag Motorola yi am nañu ci distributeur yëpp. Distributeur yëpp, rawatina nag suñu partenaire yi nga xam ni ah.
Neex na de.
Neex na de, ah, yow moom nga yor.
Waaw, neex Neex na lool lool.
Man tam moom laa yor.
Waaw, Mouhamed moom tantaama nangu bosom.
Ah.
Jox ko papaam.
Non, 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 mais dina amaat.
Tante ji ñëw fi ni ko sa baay nee na nga jox ma téléphone bi.
Waaw, sa baay nee na téléphone ba nga wax bañ la jox ca rajo ba.
Waaw.
De jox ñu ko.
Waaw.
Aywa, ñu daal di wax Xuma et Frère Colobane, moom moo yore exclusivité wu Moto G5 bi. Jannatu Communication Colobane, moom tamit di Khadim Niang. Am na Motorola yëpp. Abdou Xuma Dieng, Dieng et Frère Communication Colobane, moom it am na yëpp. Pape Lo, boutique Orange Parcelles Assainies unité 22, angle Serigne Fallou, ci wetu police bi. KMC rond-point Kër Massar, en face terminus bus 52. Boutique Orange Guédiawaye, terminus P5. Terminus P5 xam ngeen fa Guédiawaye? Xamoo fa? Yow xam nga terminus P5?
Nee naa la marché bees laa xam Géejawaay.
Ah.
Ak mbaaru sëñ Saliou.
Ci Modou Faye. Waaw, dañuy def nag maanaam marketing street. Maanaam yow xam nga marketing street?
Non, non, non.
Waaw, dañuy génn ñun ñëpp, sol ay yëre Motorola. Ajjuma 15 heures lañuy déparé place de l'Indépendance, dem ci Bas Multimédia Store, dem ci Kanji, dem Micromatique, génn daal di dem foofu nga xam ne moom moo di Baobab High Tech.
Yaa ànd ak ñoom.
Waaw, may ànd ak ñoom. Vendredi moom maa ngi downtown, xam nga downtown?
Waaw.
Centre ville. Downtown, incha Allah.
Boobu man dama mer de.
Loo mer?
Sama militaire ba.
Waaw.
Sama classe bi démb.
Waaw.
Man ndekete aw may fan sa aw may soppe ndekete quoi. Démb laa xam ne man ndekete man kenn soppu ma. Ndekete man aw may xarit. Sama xaritu militaire boobu su doon xaritu bub su la waaji faju na ba ñibbi. Su doon xaritu Mouhamed Ndiaye la waaji faju na ñibbi.
Wuy ma, man def naa, Mouhamed def na, ñun ñooy say xarit.
Déet, soo leen nee def ngeen. Malade bay dégg day mel ni def ngeen. Defagu leen. Def leen lii ma ñu filmer ko. Waaw, def leen ñu filmer ko. Sama xaritee xaritu Mouhamed Ndiaye ak xaritu bub si.
Mais nag mais ban man wuy ma ban man nag damaa rus caméra bi tege nii.
Man aw may fans ndekete ah. Waaw.
May génnee.
Waaw.
Bu ñu génnee ñu dem ci roq bi, ñu dem ñu gisee.
Waaw, parce que malade baa ngi déglu.
Waaw, non, malade bi ne ko amul benn problème, man moom naa def.
Sama xaritu ministre yi, directeur yi,
Wuyu ma,
Waaw, ban lii ay dóor la nag, ndànk rek.
commerçant yi, ñoom xuma. Non non, du ay dóor, parce que su soo doon sa xarit la ba tey ñoom Sidi maak ñoom ñëpp defar nañ sa affaire nga faj sa xarit.
wuyu ma.
Waaye sama xarit feebar may xat faj jàmbur yi sa.
Paasuma la fii démb benn kilifa bu ne dina ci jàpp.
Waaw, mais defagu ko ba mu ko waxee sooy jàpp sooy dimbali ko feebar da ngay gaaw.
Waaw, mais ban ma laaj la ban ma laaj la
Non, dama mera aw may fans aw may sopp
Déedéet,
benn affaire.
ak moodu moodu yi.
Ban ma laaj la benn affaire.
Waaw. Waaw.
Xam nga ci yoon yow daawoo ñëw fii wax fii nii, da nga daan jël sa këyit dem fondation Servir le Sénégal, yëf yi faju ci saasi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lu la tere def loolu?
Non non, dama daan non, dama daan dem déposer comme ñëpp ni ñuy déposer.
Waaw, lu la tere def loolu vite?
Waaw, non non, déposer na.
Déposé nga fondation Servir le Sénégal.
Waaw.
Yow kay kon kay kooku nag bu tëddee na nelaw.
Déedéet, déedéet, su déedéet. Fondation kaakaa yi dafa bari. Su ci chance am nekkee dina ñëw.
Ah, d'accord.
Noonu lay demee rek.
Waaw, acca bismillah, dinañ ci jàpp. Man moom bu ñu génnee ñu beru caméra bee tax mënumaa def dara.
Ah, en tout cas nekk man daal nekk ak moo sama xarit man daal vraiment man aw may fan sa ndekk dinañ gaaw ci xalaas yi rek te dem.
yaa taxaw fi ne mën ngaa fay 10 journaliste.
Waaw, mën naa leen a fay moom.
Kay fajal kooku.
Bàyyil noonu, wuy ma, bàyyil noonu.
Animateur yi gën a dox journaliste yi.
Bu ci topp fu ñu tàmbalee.
Kii moom it daanaka kaa bi dal baana ko dal. La seule différence mooy baan.
Bu ma tuddaat de.
Waaw d'accord, kaa bi dal déedéet nuñ ko tuddee déedéet nuñ ko tuddee sànq.
Xaritu baan bi man maa ko tudd militaire bi. Ah, moto Z mots.
Nan déedéet am na leneen. Kaa bi dal mot moo ko dal.
Bu ngeen déggee ñu naan mots Motorola yi dañoo ànd ak ay maanaam batterie, ay appareil photo, ay yoo xam ne moom la àndal, yooyu mooy mots yi. Baan la gars yi tuddee mots ci roq waaw.
Maanaam bu Motorola amee biir rek mot su baa ca monté wu.
Voilà, mots boobu di monté moom la gars yi tuddee doy baan.
Kii ngay dégg benn femme la boo xam ne moom it ñi liñ naan fañ la war a naxe buñ la fa dóoree fooy jooyee moo dal baan.
Ndeysaan.
Par exemple cas bi mu fi indi ñim ci yaakaar kenn yënguwu ci, soit ñàkk ko dégg la wala di waaj, mais je sais que ne dinañ ci jàpp te su ma la ko waxee gëm ko. Moom xam nga luy problème am, jëkkëram nee na clerc la woon,
Clerc notaire.
voilà, doon liggéey ci benn cabinet. Yàlla def mu feebar, avocat bi mu doon liggéeyal, maanaam borom cabinet bi, seetaan ko seetaan goo xamante ne ji boo déggee femme bi mu wax sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Benn mooy nee na ñëw na seet si ko hôpital bàyyi fa 100 000. Ba mu demee mu woote jot secrétaire, mu ne ko laajal ma ko ndax 100 000 yi da ko koo jàppale wala ndax salaire am la, mu ne ko salaire am la. Ci koo xam ne ma nga feebar tëdd la l'hôpital. Bisu dëj bi ñëw na moom dige fa dige yoo xamante ne ji
Yu tooy xepp.
ba fi mu nekk nii ni ko wolof di waxee furas daal yi xiddéem ak yeneen ak yeneen yoo xam ne déglul femme bi après ban ñëw complété la ko.
Aïcha, bismillah.
Sama jëkkër liggéey na ci cabinet avocat bi lu ëpp 20 at. Feebar feebar bu metti. Bu mu feebaree feebar bu metti, jarbaatam moo ko jël en charge, lépp lu war ci moom moo ko def. Clinique bi mu entré woon moo ko doon fay. Moom avocat boobu benn yoon la fa mës a ñëw seet si. Bu mu ñëwee 100 000 francs la fa bàyyi, def ko ci enveloppe. Bi mu demee man maa ko xool, man ko laaj ko ndax aide la wala sa salaire la. Bi mu ko woowee jot ko, secrétaire bi la jot. Bi mu laajee secrétaire bi, secrétaire bi wax ko ko, daf ko ni ne ko du aide, salaire am la. Mu génn àddina weeru koor ba weeru koor delsi waat, ëpp na at. Moom musuma woo téléphone, musula xam ci lu ma ne, musula xam ci lu may dund. Te man kër gi ma nekk këru famille la. Am bàyyil na ma ñeenti bant. Man damay góorgóorlu di jaay, di ci jàppale samay doom, di ci dund. Waaw, man maay daw añ, reer, ndékki, di jàppale samay doom tamit, lu war ci ñoom ma koy def. Téléphone te keroog bi mu gaañoo, jouru dëj bi dafa taxaw, ñëpp a ngi taxaw, samay mbokk ak ñëpp. Dina jël xale yi en charge, lu war ci ñoom dina ko def. Musuma woo, musula woo samay doom, musula xam lu ñuy dunde, musula xam ndax ñoo ngi dund, musula xam ndax ñoo ngi añ wala ñoo ngi reer. Terrain bi nga xam ne moom la seqaloon ak moom sax waxul lu ci jëm. Man nag su ma soñoon bëgg ku ma jàppale moo tax ñu mu jox xale yi terrain bi, ndaxte xale yi ay majeur gunu, ay mineur lañu te ñoo ngi jàng, amuñu ku leen jàppale. Te man itam sama doole bariwul, jigéen rek laa, sama yaay gaañu, man sama kër yaay laa nekk, sa këru famille la.
Àddina dafa tëri, ma bëgg na ko ma ci jàppale, dimbali ma li laay war a suul, ndax ku nekk xam na ni dëkk bi dafa metti, nga nekk jigéen yow kese, ñu bàyyi laa njaboot. Moom bu ma déggee dina xam kii wax kan la. Bi ma muuroo ba sumi ma dem fa ñu laaj ko, daf ni moom yoreelu ko benn, daf ni fii administration la, du privé, loo fi liggéeyee duñ la ko fay. Waaye nag dama yaakaar ni koo xam ne bu mu gaañoo léegi ëpp na at, war ngaa mën a xam ci njabootam ci lu ñu ne, wala nga xam jabaram fu mu ne, wala nga xam lu ñuy dund wala dara. Nee na ma am naa terrain Lac Rose, suuf bi suuf bu weex la, xam naa jot na ñu lijjanti papier yi. War a lijjanti koor gi lay am jot, premier jour koor gi dina dem xool terrain bi pour ñu mën a lijjanti papier yi. Yàlla dogal na biñ ne suba la ni um koor ci la génn àddina. Moom liggéey na fa plus de 20 ans. Bi ma demee ci patron man maa ne ko ku la liggéeyal plus de 20 ans xanaa war nga ko mën a verser IPRES wala dara. Mun ma fii du administration privée la, loo fi liggéeyal duñ la ko fay. Loolu la ma tontu. Clerc la fa doon liggéey, liggéey na ko plus de 20 ans. Mën naa ni alalam ak lépp moo ko géré woon. Jarbaatam boobu moom moo fay liggéey. Jarbaatam bi toujours maa ngi koy woon ni ko moom lan la leen wax ci terrain bi, mu ni moom mi ngi ko ciy topp, mais nee na xamatul exact terrain bi fan la nekk. Moom jour bi mu ñëwee ci dëj bi daf ni njabootam yépp dina leen jël en charge, dina leen taxawoo nu mu leen war a taxawoo. Samay mbokk ñi ngi toog, samay mbokk boroom kër ñi ngi toog. Ma ne ko kon Yàlla baax na, teg naa lépp ci loxo Yàlla, ndax koo yaakaar Yàlla la yaakaar, Yàlla moo la yor, yor ma yor xale yi.
Dégg nga loolu.
Sa waay. Ñu nekk ci privé yi nañuy góorgóorlu waay di cotiser wal kii waay.
Au-delà même de mettre sa ay employés ci conditions yu baax. C'est-à-dire humanisme dafa am doot solo. Nite. Xam nga lum bon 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 xëy na sax waa ji am nay charge yoo xamante ne mënut a def lépp.
Mun na am sax yorulu ko dara.
Waaw.
Waaye fii seen
Voilà, mais jàppale, gis nga nit boo ko tane da nga koy jàppale. Surtout koo xamante ne ji nee na def na fa 20 ans.
wax dëgg voilà.
20 ans nit ku la ko guddil bëccëgal la ko. Am na loo warloo ak moom.
Sénégal de.
Bu dul dara sax diggante doomu aadama ak morom.
Ndeysaan.
Waay waay waay.
Ndeysaan.
Xam nga dañuy faral di wax ne boo yuuxu wallu fa nga ko yaakaaree rek fa ngay jëmale sa gémmiñ. Na ko waa ji dimbali.
Waaw.
Na dimbali njaboot gi fi des.
Te gis nga
Dimbali na xool ci xale yi.
Na dimbali njaboot
Xool ca
boobu,
gi fi des, waaw.
waaja.
gis nga boobu su dëj amee, moytul ma ña fay jël discours, dafa jël ay engagement dem ca dëj ba, mbooloo mépp toog, nga ne góor gi faatu day sama wëlla la woon, sama lii la woon, sama employé la woon, sama xarit la woon, dinaa jël njaboot gi en charge publiquement, ñëpp di dégg. Suy taal otom di fàtte la mu waxoon. Te loolu ñu bari ñi koy def. Nit ku nar a jël en charge njaboot gi doo ko wax ci mbooloo.
Da ngay def te Yàlla tax.
Waaw, da ngay def ca Yàlla tax. Xaar bu guddi jot nga ñëw dox doxub guddi, doxub suuf, waxtaan ak njaboot gi, di def la ngay def te kenn du yëg.
Ndeysaan.
Moytul ma rek waa ji jottali ko diw nee na, mu ni ko diw nee na dina jël njaboot gi en charge, dina jël njaboot gi en, ñu jottali ko noonu ñëpp, nga génn xugali ñaa waa ji di ko baax la ndekete. Léegi nag tey jii ñaari mbokk yi dañuy yaakaar ni jeeg bi ci biir kër gi mi ngi encaissé la waaja waxoon ca dëj ba, fekk waa ji joxewul ñaari dërëm.
Fekk yow.
Tas kooku day tas kër jàmbur.
Est-ce que
Baatu jël nit en charge sax dafa diis.
Dafa diis.
Dinaa ko jàppale parce que yow mi koy jël en charge ak ki nga jël en charge Yàllaa leen yor en charge.
Leen naa leen ko wax de.
Neel dinaa ko jàppale rek.
Ku wedd na ma laaj. Wax ci biir mbooloo. Ñëpp toog. Ñu ne yaay wax. Ñëpp toog weñ yay naaw ñu leen di dégg. Fel ya tëb ñu leen di dégg. Ñu ne yaay wax. Nga xool da nga yëngal sa làmmiñ juróom-ñaari yoon ci sa biir gémmiñ bala ngaa wax.
Waaw,
Te ñaan sutura.
Tey ñaan sutura. Ah?
ñoo gën de.
Ñëpp toog ñu ne yaay wax. Ku wedd na ma laaj. Saa waay loolu mbir la de.
Du lu ndaw de.
Du lu ndaw de.
Su dee ay ngénte yi sax lay tane, waaye su doonoon doone ay dëj ak kër
Ñu ne dëj, ñu ne kii, ñu ne waaw, ñu ne président de la république ñëw na, yaay wax, kaay yaay wax. Président toog, premier ministre toog, nu mu tuddati, président HCCT toog, kilifa yi toog, ñëpp jóge fu ne, ñu la kaay wax. Saa waay affaire bi yombul de.
dina garaaw de.
Sutura rek.
Non su dee wax su dee genre wax yooyu nag bopp su loolu sa liggéey la.
Yàlla nañu Yàlla suturaal. Affaire bi yombul de. Déedéet, dama ne la waxuma ne du sama liggéey, dama ne yombul.
Waaw. Waaw, non yombul, waaye nag lu benn liggéey yombul nag. Ginnaaw yo ça fait presque macha allah plus de léegi mu mat kii yaa ngi ci kay.
Dama ni la xam nga dama am sama benn xarit bu ma soppoon lool bu ñuy wax Jean-Luc Delarue, muy toj France.
Waaw.
Di ko toj.
Di ko toj, ñu naan kii moo mën télé, kii moo mën animé, kii moo aay. Sondage bu génn mu raw. Ba mu faatoo, lu ñu gis, jaaykatu drogue yi dañu ne dañ ko doon jaay lu mu bon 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 nangami héroïne par semaine.
Jaaykatu drogue yaa wax lool.
Waaw, nangami héroïne par semaine. Loolu nga foog ñu dëgg la.
Waaw,
Yow mii léeg-léeg nga nekk ci télé bi wax.
Ah.
Fa may toog nit naan ngeen yaakaar ne kii du laal dara.
Mos dara.
Non, man nag man nag musuma tox cigarette, musuma laal
Wax jee bari te tegal.
Te du bis bu ne ngeen ne ma damaa moom am lu ma mos.
dara. Non, am na loo foog yow.
Moom mii suy wax publicité yi nga def du mos dara.
Am na loo
Am na butéel buy ne ci wetam daal suy enregistré affaire bi moom jaas xaw ma lu mu doon nag, mën naa am leneen la, waaye daal gis naa lu muy yor ak lu weex. Ñu li noog pour mun sunguf meew daal gis naa mu yor.
Sawaay yow. Sawaay yow.
Xam naa day liggéey ci meew nag.
Ii ma
Yow moom am na loo mos.
Jaase mu gaaw a jooy mi de bu doon màndi ci jooy lay dëkk.
Sama benn xarit ñu wax Ndoye moo ne wax yow li nga baree wax ba man di woon dëkk bi toj. Bu ci topp.
Ah, waaw, forcé.
Bii waaw ay ca nu mu demee.
Kii daal waa ji dañ ko bëgg a forcé jabar.
Xam nga lu tax ma ne la nañ teg bii.
Pardon.
Waaw.
Léegi bés ñu jóg leen moo tax dañu dóor bii nga xam ne auditeurs yi xam naa dinañ ko waxtaane ba suba.
Waaw. Waa ji waa ji dañ waaw.
Nga ne waa ji mësuma gis forcé jabar, jigéen la ñuy forcé kay.
Waa ji xam nga rek am na famille yoo xam ne soo ci bokkee par force ki ni la wax ni kooku ngay takk, kooku ngay takk.
Aha.
Waa ji liggéey na jàngalekatu alxuraan la ba dem Ndar di fa jàngale am daaraam, commencé am wërsëgam ak yooyu.
Mhm. Mhm.
Famille mi gis ko ni ko demal kër diw nga xool kenn nga takk ko fa.
Mhm.
Mu bañ.
Mhm.
Mais mbokk yi fexeel ko iri ko.
Mhm. Mhm.
Ci ay waxam nee na pikir nañ ko, jox nañ koy saafara, jox nañ koy gar mu naan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa ji fi mu nii man gis naa ko. Waa ji nekkatul.
Mhm. Mhm.
Waa ji ci boppam soo ko gisee mi ngi day jeex rek.
Mhm.
Fi mu nii man ma gis nga sama yaram.
Mais takkal jabar loo ciy jeex?
Non non.
Kii nga war a takk du kii laa bëgg, loo ciy jeex?
Loolu Ndakaaru ngay waxee xale yi jigéen yi wala xale bu góor takkal kii nga bañ du la mujj fenn de.
Ah.
Mais dëkk yi laaja Mohamed Ndiaye.
Ah.
Ku la sa bàjjen wax wala sa tante wax ni kii ngay takk par force soo ko foofu soo ko takkul xam.
Kooku ngay takk par
Wala sa bàyyi ne demal kër Ibra Baan pire.
Waaw waaw.
nga xool.
Nga xool ca gone ya.
Nga xool doomi diw ja.
Mais xam nga lu ma xam nga lu man lu ma jaaxal.
Waaw.
Boo duggee fekk fa ay neuf femmes noonu,
Waaw.
Waaw.
nooy def?
Danga koy xàmme.
Danga koy xàmme.
Waaw. Oui ma dañ naan la Ndey Xadi
Wuy ma tegal ñu xool.
Waaw.
may ko ndox.
Wala des fois sax duñ la tànnal, dañ naan la doxantu ji fa rek nga xool kenn. Nga xool
Mais neuf
Ay waay bu leen ma rey.
nga tànn kenn.
Ay waay kaw kaw yi bu leen ma rey.
neuf xale yu jigéen amatul, neuf xale yu jigéen ci benn kër loolu amatu.
Yenn saa xa amato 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 léeg-léeg su nekkee ñett.
Amut.
Non, soit neuf bu ñu fa amee. Kenn ki sëy na ba tas, kenn ki ëmbal nañ ko muy waaj a wasin.
De bàyyi li ngay wax.
Saa waay bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu, noppil. Saa waay noppil, yow moom waroo di wax, waroo di gaaw.
Non non, c'est man nga ci man moom mi mooy laal dara. Amul ci am ñett yoo xam ne sax musuñoo sëy.
Waaw.
Mais des fois nga xool gis ci ñaar ñoo xam ne da ngay am problème mu koy tànn.
Wuy ma. May ko ndox.
Ñaar yu tàng yu te xam nga dëkk ba dañuy wodd.
Waa tegal affaire bi ñu xool. Ah.
Sénégalais xamuñu lu leen dal.
Ah.
Xanaa xamu ne man soo bëggee rey rek woddul.
Ba noppil, ba noppil, yow tam waroo di wax.
Gi nga sëri sëri ñuy jaay, gi nga sëri ñuy jaay fii.
Way sama ndey. Baan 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 noppil, baan noppil, baan noppil, waroo di wax baan.
Tam am Bob Marley.
Sër yi am Bob Marley gaynde yi te muy jar 2000.
Baan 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 baan. Way waay baan noppil. Booy tegal affaire bi.
Doxalal ba pare.
Way waay baan waroo di wax.
Doxal doxal. Noo sër beneen affaire la.
Noppil noppil, jaase tegal.
Sama ay mag ñi ak sama yaay ak ñeneen ñoo complot ñu def ma benn poson ba pare. Man dama nekkoon Ndar di jàngale. Nekk foofu di jàngale ba mu yàgg ma ñun léegi ñu ooma ñu ne ma yow am na sa mbokk yaay bu fi ñëwoon seet si la, léegi dafa am ay doomam, léegi da nga waroon dañ bëgg nga dem fa pour gis leen pour ñu mën la ca may kenn. Léegi ñu wax ma loolu, ñu ne ma ban nga jàpp, ma ne danaa fa dem fan yi. Léegi ma sama doomu ni yaay lan ma bëgg a may depuis ñetti man nag daaguruma ci.
Bëggoo ko.
Man non man bëgg man daaguruma ci, bëgguma ko.
Waaw.
Bëgguma ko man parce que bu ma ci duggee dama yàq sama njàng sax, loolu moo tax mu gënoon a bañ.
Waaw.
Ma continuer dem daara, nekk Ndar di jàngale foofu, di jàng foofu bi Yàlla ubbil ma ma yor daara. Bi ñu yëgee ne man am naa sama maa ngi commencé am sama tiranga, léegi ñu pour ñu génne ma Ndar ñu tegal ma plan, dama bëgg ñu arrêté ko parce que takk la doomu ni yaay carul la pikir la pikir boo xam ne man sama yaram bi fii lan ma pikir, fii lan ma pikir, dan ma yóbbu Kaolack, lan ma jëlee yóbbu ma Saalum, denc ma ci kër sama kër papa lan ma denc, nanguñ ma génn. Bu ma damay waaxu ñëw bu ci bunt bi nii bëgg a génn, ñu kànnaare bunt bi, ma dellu waaxuwaat ñëwaat bu ci bunt bi bëgg a génn, ñu kànnaare bunt bi. Samay ñaari rakk lan ma booleet, daam ak beneen booy ak sama wujj yaay. Billaahi wallaahi alazim, Yàlla moo tax ma gën dama juddu ba léegi ci alxuraan laa nekk. Billaahi jàng ak jàngale laa xam. Gis nga ma nekk ci kër googu, nekk fa ay fan, am naa un mois mënu maa génn kër gi. Saa su may julli jóg dem julli fajar dan may topp ma sama mag carrément bu ma bokk ndeeg bay hélas mu ngi ci sàndak gi di jaay, topp ma naan ma xarul. Nit séeréer bu amee lu ko naqare day xaru, xarul.
Na ma taalalal, ma taalal, mu ne ma contracté sama loxo, ma sama fii, mu dóor ma ñaari piqûre, bi ma piqûre ma tëdd, mënutuma dara. Gars yi jang-jangee ma, ma dem tëdd si kolal bi. Loolu nag lan bañ ma génn pour mën a dem information, dem jël sama ñaari portable denc ko. Sama ñaari portable ñu jël ko denc ko, ku ma xoo du ma mën a jot. Loolu lan bañ ma génn kër.
Mais loolu lépp lu tax ñu la koy def?
Bëgg la forcer koo xam ne dañ la koy takkal. Yoo xamante ni samay morom ñi jaar fii lañ leen jaar. Danoo jàng ba am ale war a ñëw. Sama ragal gi dem foofu dëkk ba nekk fi yëpp, loolu bokk na si. Yàgg naa dégg loolu, mais mënu ma koon a gëm. Waaye li ma lay wax ni lu ma teg sama bët la carrément. Mu ne ma boo ko naanee da nga dee, bàyyil comprimé.
Ban kër nga dëkk fii nii?
Man maa ngi jógee Ndar. Maa ngi jógee Tiwaawoon. Keroog bi ma joxee rendez-vous dama delluwaat Tiwaawoon kër Seydi Hadji Malick, zawiya bi laa nekk. Billaahi wallaahi lazim, sama yaram bi boo jëloon dañ lañ set nga dagg ko sax, billaahi deret du génn. Billaahi wallaahi lazim, lii piir moom ko def. Sama tànk yi nga xool ko, billaahi fii deret néew fi nga laamun def lu la ne.
Waaw, mais lan moo tax ñu lay def lool?
Sama ñaar rakki papa.
Waaw.
Ñoom ñoo ma def lu ak sama yaay ñoo si ànd. Parce que lan ma bëgg a rey. De def ma leen dara. Billaahi tooñu ma, man sàcc ma, du ma naan, du ma njaalo. Billaahi def ma dara, lu takkal la. Dama gëm ne dafa am lu bëgg jaarle ko ci soxna si. Mais depuis 3 at nga topp ko ba tey. Billaahi wallaahi man sama kër papa mënu ma faa toog, bu ma fa dëggee sama tànk 2 fan kër gi sàppi ma. Luñ may won ci biir kër gi, billaahi wallaahi. Billaahi wallaahi man waaw loolu la. Man sama morom ñi luñ jàng ci téere fii, lu nit ñi da lal darsu fii ci téere yi di ko wax ci rajo yi, man jàng naa ko.
Waaw.
Billaahi wallaahi la luñ ma añaanee mooy man dama jàng raw sama maas ñi. Dëkk ba bam daj amuma sama benn morom bu ma gën a jàng fu wala mu raw ma. Gis naa samay morom ñu ñoo xam ne foofu la leen jaar. Billaay wallaay toog naa diw mu nettali ma diw ak diw fii lañ leen jaar, kenn gisatul leen. Aliou man loolu laa loon ragal, moo tax sama tànk bëriwul dëkk ba.
Mais sawaay, bu ñu demee ba jàngalekat Alxuraan yi di bañ a takk ñi ñu leen di may. Xanaa kon nit normal yi moom.
Ah waaw, ah kam ñoom ñoo xam li Yàlla santaane ci sëy.
Waaw.
Xam lañ cay wut ak lañ ca war a moytu.
Waaw. Ah,
Du mag nag, ab xale bu góor la, man sax maa ko mag.
Mais man nag yaakaar na base fondamentale lu sëy mbëggeel la.
Yaa mbëggeel ca la de.
Base fondamentale, d'accord.
Waaw.
Men nag.
Mais say waajur, nit day am kilifa. Loolu beneen la. Ah, demal sa kër tànta nga xool. Nga doxantu fa. Loolu beneen la.
Mais mën ngaa dem xool ñëw ne ko gisuma fa ko ma doy. Wax ji jeex.
Waaw, voilà, su fa gisul ku mu bëgg nag moom dañ ko war a bàyyi nag quoi, buñ ko forcer affaire yi.
Ay affaire de piqûre rek saafara.
Ay affaire xoola booy bi ne man dama ko yërëm de. Ki ma gis. Ah oui, yërëm naa ko de, yërëm naa ko trop parce que xam nga dafay yàgg a jaabante.
Mais bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo ñu war a jàngal société, jàngal ñu diine, jàng Alxuraan, ñu moom nee na ci ñi gën a jàng ci dëkk ba la bokk. Bu ñu demee ba ñooñu ñooy am problème mu sëy, ñun fu ñu jëm?
Ñeewul kenn. Giso
Mais xale bu jigéen bi ñu ko bëgg a may sax bu am fekkee am nay mbokk moo war a bañ.
soo xamee ni nii la demee.
Waaw.
Des fois dañ koy nëbbu que ni waa ji dafa bañ. Des fois dañ la koy nëbbu.
Non, jigéen bu la bañ moo neexut a xam, mais góor bu la bañee neex naa xam.
Jigéen su la bañee de am nga problème.
Donc mais moo lay bañ nekk ak yow.
Wóorul.
Nga yaakaar ne bëgg na chaque jour mu lay ree. Góor moom bu la bañee bañ na la moo xale yam.
Jigéen góor, waaw, góor moom su bëggul bëggul.
Mais jigéen mën naa dund ak yow 20 ans te bëggu la.
Jigéen mën na laa bañ a bëgg. Waaw, jigéen non, jigéen mën na laa bañ a bëgg début bi. Ngeen dem ba ci biir mu bëgg na continuer.
Loolu wax ju yàqu la.
Loolu non, saa mère yi ngi fi def mariage forcé yëpp début bi bëgguñu woon de. Ci un an yi duñ bëgg, après rek dañuy min rek toog, ah faf naa fa njaboot toog.
Wooy, au secours, mooy ban.
Noonu lay demee de. Góor moom su bañee moom bañ na la. Leneen nga koy xeeñ. Góor moom su la bëggul doo ko saf dara. Jigéen nag mën na laa bañ a bëgg ba pare di dem di dem di dem di dem dem ba adapté la miin la, après ngeen dem. Femmes yi bari dañ ci am mariage forcé leen dugaloon, bëgguñu woon, mais léegi fi mu ne nii ña ngay sëy, ña ngay defar ba mu baax. Waaw, lu leer laa la wax, mais daal yàlla nañu Yàlla musal ci mariage forcé daal baaxul.
Waaw.
Mais su nee la bañ nga moom, waa ji moom su bañee wax dëgg Yàlla dañ ko war a seetal leneen te bañ koo forcé ci lan. Dañ terroriser nañ ko trop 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 trop.
Sidaat Cuun mooy woote, nee na ndax ma laaj leen yéen ñii ndax li ngeen nekkee ci rajo bi dëgg la.
Lu nekke
Baan li nga nekkee ak Mohamed li nga nekkee, parce que Baan Mohamed tey dafa wax penalty, yow nga ñëw wax 6 mètres.
Sidaat damaa yor xalaasam.
Penalty bi mooy la.
Waaw.
Xalaasam laa yor.
Da nga yor xalaasu Sidaat.
Waaw. Sidaat day salaas ñun ay ancien lañu ci takk jabar.
Sidaat nee na mënoo koo xalaat.
Ñun 2010 ba léegi ñu ngi ak soxna. Moom day waaw.
2010 yow Baan 2010 nga am soxna.
Waaw, 2010 waaw. Dama doon wër te gisuma woon.
Waaw.
Waaw.
Waaw. Non, c'est que Sidaat amoon na jabar avant 2010.
2010 laa gis. Waaw. Mais bi benn bi
Mais Sidaat loolu mooy biñ ko yóbboo Bercy mu daw.
waaw.
Yaa ngi fàttali ko loolu.
Bo maa ngi koy fàttali. Mais Mais Sidaat nob gi mu nob jabar ji dafa ëpp.
Sidaat nopp boobu mu nopp jabar dafa ëpp, mais dama lay nettali Sidaat bi ñu ko yóbboo Bercy mu daw.
Nu mu def?
Do boobu il faut que ma nettali leen ko. Loolu da ngeen may fay bu subaa ma nettali leen ko.
Ok.
Sidaat dañoo dem Bercy mu daw.
Non.
Maa toppantoo ba Saaneex ak Alaaji dem Bercy, Youssou Ndour yóbbu leen Bercy. Youssou Ndour ne ma mbaa wóor na ñu dem Bercy, Alaaji daw.
Ñaari mbër yi amul ku ci dawoon.
Ah.
Ñaari mbër yi.
Ñaari.
Gaynde ak yaawu jàll amul ku ci dawoon.
Gaynde la, gaynde la.
Gaynde ak yaawu Gaynde tam fa la jaaree daw dem Italie. Mais wuy ma yu Sidaat bu muy daw.
Ah.
Loolu il faut que ma nettali leen ko. Alaaji tamit bu muy daw.
Ah.
Parce que Alaaji dama gisee ak moom ci óolu hôtel bi.
Mu ne dëgg booy damay seey.
Mu ne non non non, loolu dama leen koy nettali, film la. Sidaat bu muy demee Italie daw.
Waaw.
Daw dem ca jabar ja. Loolu il faut que baat ma nettali la ko. Te baat danga may fay. Loolu ba ma fayee foo ma fayul 500 000 du ma la ko nettali baat.
Loolu du immigration clandestine de.
Immigration clandestine déedéet.
Conjugale. Immigration conjugale.
Non, xaaral. Mohamed Ndiaye. Déglul Mohamed Ndiaye nga ne loolu immigration lan la?
Immigration conjugale.
Immigration conjugale.
Sidaat moom la def.
Ah.
Non non, ak fi mu nii Bercy bi am na ñuy waaj a daw de.
Ah.
Mais man ñu mais saa yi xam xaamee nañ ñëpp ñi koy waaj de. Am na am na ñenn ñuy waaj a daw.
Sidaat Sawaay.
Waaw.
Non, il faut ma nettali la Sidaat bu mu dawee. Ba pare bi ñu dellu see ba pare Djiby Ndiaye ñëw ne ma tu es le responsable des animateurs. Où se trouve Sidaat? Tu dois le dire, tu dois le faire sortir. Ma ne ko ah, man maay génne Sidaat.
C'est day ngay sëy. Sidaat sëyi na nga ko waroon a wax.
Fekk Sidaat yegg na ca jabar ja. Wuy ma, mu ne ma Boubacar, où se trouve Alaaji? Ma ne ko Alaaji, quel Alaaji? Mu ne ma Alaaji de saa neex. Sa waay.
Waaw.
Bercy ngi ñëw. Dinaa la nettali anecdote Bercy yëpp. Chaque suba ma may la benn.
Acca.
Dinaa la nettali Babacar Fall bañ ko yóbboo Bercy.
Waaw.
Bañ ko ne suba ngay dem France.
Waaw.
Babacar Fall dem watu. Ndel bu set wicc.
Gisoon naa nel bi.
Wàcc France sedd ba jàpp ko. Mu feebar tëdd, ñu dem wooyi ambulance. Ambulance ba ñëw.
Waaw.
Ñu pikiir ko.
Waaw.
Tubaab yi ne pousse leen, Afrique la jógee, daa indaale feebar. Dégagez, dégagez, dégagez. Ñu teg ko ci ambulance bi. Il est arrivé ce matin. Babacar Fall ñu yóbbu ko pikiir ko. Djiby Ndiaye ambulance bi ñëw, waa Sumaay ñëw. Ah, ñu takk ay masque. Non sawaay, non li ma xam ak li ma fekke. Nawetu daaw bi fi la ma fekk, nawetu ren bi fi la ma fekk. Lu waaye góob bi ci gerte xam naa nu mu toll. Ba suba ak jàmm.
Jërëjëf.
Kon xamuma, xam nga nu mooy naan dara. Mooy jël dara de.
Kan mooy naan dara?
Sidaat nag na nga ko laaj ci yooyu ma lay wax. Waaw, yooyu Waaw, ku bëgg sër.
Sidaat dafa bëgg sër. Ok, d'accord, au revoir.